Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk juliti, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq tey di leen baal, di ñaan suñu borom boole ñu baal. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatul am di tariqatil muridiya al Cheikh Seyd al Muntaxa Ibnu Cheikh al Bachir. Yàlla suñu borom guddal aw fanam te wér la cëram ba naal yi mu soobu ci liggéeyal ko maam bi ter ja mu àggale ko. Di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe. Di ziyaare bu baax a baax mboolem waa chaîne YouTube Kennal Ahmadou, di leen wax ni seen mbokk Mor Sall mu dellusiwaat ak yéen ba tey yóbbal bis bi. Fi ñu toll woon démb, ñu nekkan ci diggante Serigne Touba ci njàngale bi muy jàngale alxuraan ak la ca aju ak it njariñ yi mu am ak jàmm bu ko jàngit njariñ ca war na am. Démb ñu toll woon ci teggin yi ni Serigne Touba wax ni kuy jàng alxuraan nan nga war a tegginoo. Ci fàttali rek, ba ci njëkk nii da ngay laabal sa yaram, mais nga jàpp, bu fekkee da nga yor sobe nga dindi ko ci sangu, waaye daal na sa yaram laab. Nee tamit na place ba ngay toog na nga fexe ba mu laab, waaye nag na ngay seetantal maanaaye boo koy jàng. Waaye nee na boo jàng alxuraan tamit na nga ànd ak dal, boo ko mënee bala ngaa jàng tamit na nga soccu ngir laabal sa gémmiñ. Mu wax ni na nga jublu xibla, maanaam na nga jublu penku boo koy jàng, waaye boo jubloo penku tamit na nga ànd ak toroxlu yow jaam mi nga xam yaa jàng alxuraan. Nee na nga sëgg sa bopp ci ak wegeel daal nga jublu ko ci. Nee tamit saw làmmiñ moom du jërul nga koy toroxlu, ngir daal dañoo bëgg booy jàng jàng ma dëgër lool ba mel ni njàngum góor daal na dëgër, waaye nag bul nekk jël sa baat di ko sewal ba mel ni baatub jigéen. Nee tamit booy jàng nanga ci jublu jëmmi Yàlla ja, waaye bu ci jublu ngistal wala di wut looy am. Foofu la ñeman démb. Wa an yurida wajha zil jalal bila riyain wa naylil malaam. Waaye neen wa an yakuna zaata addubin ma qur'aani rabbihi kama qad waqaa. Nee na boo jàng alxuraan daal nanga ci jublu jëmmi Yàlla ja, waaye bu ci jublu nag naan damay jàng ngir nit ñi dégg ma wala ngir nit ñi xam sama baat neex na wala nangam, wala ngay jàng naan damay jàng ngir bëgg caa am dara wala nit ñi sarax ma xaalis wala nangam nangam. Nee na bul def loolu. Nee na booy jàng daal nanga ci jublu jëmmi Yàlla ja rek ngir jublu caa jaamu Yàlla, waaye nag na nga tegginal alxuraan, na nga am ay teggin ci jamono bi ngay jàng alxuraan, ndax da ngay teewlu bépp jamono mel ni yaa ngi nga xam ne yaa ngi jàkkaaroog sa borom, te sa borom moom nga jàkkaar lool kat li ngay jàng moom moo ko bind. Nee na nga def noonu. Nee na wal yakun xaari an kaman yaraahu subhanahu laysa lana siwaahu li anna man lam yarahu bil ayni fa innahu yanzuru kulla ayni. Nee na daal booy jàng alxuraan na nga jàpp ni suñ borom moom mi ngi lay gis fu mu toll, même bu fekkee ni gisoo ko sax yow xamal ni moom mi ngi lay gis. Moo tax mun li anna man lam yarahu bil ayni. Nee na bu fekkee yow mënoo ko gis sa bët sax, yow bul jàpp ni kon gisu la, waaye moom ma ngi lay gis. Fa innahu yanzuru kulla aynin, ñun bépp jamono suñu borom moom moo la koy mi ngi lay koy gis. Kon nee na boo jàng alxuraan bul ci jublu ngisal, bul ci wut jublu wut alal, waaye da nga teewlu xam ni suñu borom moom fépp foo toll rek moom mi ngi lay gis, te yow yaa ngi jàng loo xam ni sa borom moo ko bind, wayet lu ma satarahu. Kon ne na nga teewlu jox ko wegeel, jox alxuraan ja àqam ak gëddaam, ba nga xam ni dangay mel ni yow yaa ngi gis sa borom, ndax sa borom moom mi ngi jàkkaarloog yow. Moo tax mu ni kon bi an la man lam yarahu bil ayni fa innahu yanzuru kulla ayni, moom boo gisul it moom mi ngi lay gis, moom suñu borom. Waaw, nee na boo gisul it yow jàppal ni moo ngi lay gis. Mu teg ci ne walay sa tukrahu la da siqaati qiraatun fii ay ma aw xaatin. Nee na alxuraan nag maanaam sibuñu benn waxtu nga jàng ko ci. Nee na waxtu woo ko jàng baax na. Nee na alxuraan amul benn waxtu woo xam ne sib nañ nga naan waxtu wi sib nañ ko ci jàng alxuraan. Ci bépp jamono waxtu woolu neex nee na mën nga cee jàng alxuraan. Walay sa tukrahu la da siqaati xiraatun fii ay ma aw xaatin. Nee na bépp waxtu rek moom amul benn waxtu woo xam ne amal nañ ko ci mbañ daal naan waxtu wi kat bëgguñ ko jàng alxuraan wala gën jeeg déet. Nee na waxtu yépp moom baax na. Waaw, kon bu ko defee ñu wàccee fa suñu kàddu, yemale foofu yóbbal bi. Kon liñ ciy mën a tënk rek Mooy ñu ni sëñ bi nee na bu ñu jàng Alxuraan ko jàng ngir jëm Yàlla, bañ caa jublu ngistal wala di wut alal, waaye ñu koy teewlu bépp jamono bu ñu jàng Alxuraan xam ne suñu borom moom mi ngi ñuy gis te moom moo bind lii, kon nan jàng moo bind Alxuraan ji te moom ñu ngi jàkkaarloog moom, ndax moom buñ ko gisul tamit nañ jàpp ne mi ngi ñuy gis. Muy nag Alxuraan amul benn waxtu woo xam ne sib nañ ñu jàng ca. Kon daal foofu la ñu yemandeegoon ba suba ak jàmm incha allah. Bu subaa ñu jéem a àggale fi ñu toll woon ci diggante Alxuraan ak li ci aju ci Masaalikul Jinaan. Kon ñu ngi jéglu baax a baax di wàcce suñu kàddu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.